Jàngeen jëf téléspectateur internet yi Syndicalisme TV, ñoo ngi leen di nuyu, rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Mbokk yi, bu ngeen taaxeeloo tey taataan, ñu dikk ak yéen di gën a fës ci boppu xibaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës nag ci xibaar yi, Ahmed Aïdara di maire de la ville bu Guédiawaye, moom nag daanaka lu mu waxut taskatu xibaar yi ni ki démb da ko fàtte. Lu ñu mel nag moo tax ñoom taskatu xibaar yi nag mujjee mer futtu lool, dal dee taxaw rek ne fi mu noonu ni nag mbir moomee duñ ko bàyyi mu jàll, fa mbaxana doonee benn lañ koy yóbbu. Daraam di xew-xew jamono boo xamante ni yéeme na lool, ab dal woo xamante ni si daan na foofu ca Médina, bu am si ñaar ñoo xamante ni ñàkk na seenu bakkan. Ci biir xibaar yi des ci dikkaat ci ni mu gën a yaatu. Mamadou Seck mi rëccoon ca l'hôpital gannaaw nag bañ ko yoon tegee loxo, mu rëccoon nag dem foofee ca Daaru Karim ca Mbàkke. Tey ji nag ñu tegaat ko loxo, moo ngay nettali ana naka la def rek ba dal dee rëcc ñooñee nga xamante ni ñoo ko doon garder ca l'hôpital ba. Tàggat yaram des ko waxtaane, mbirum làmb, Gris Bordeaux Balla Gaye 2 ni ki 7 fan ci weeru août bi ñu dëgmal la ca lalu nëpp nag. Yéene kaay xëy nañ see dikkaat nag Balla Gaye 2 ak formam ba nga xamante ni wane na ko. Yéene kaay xëy samp am laaj ndax Lac de Guiers 2 amul dëggam, moom ma ko doon woo ngir rek ñoom ñaar ñu bokk en traitement. Kon mbokk yi, lii daal mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Bu ngeen taaxee loo tey taataan, ñu dikk ak yéen ci faram fàcc gi. Jàngeen jëf internet yi ñu seetaan booba ak léegi, junjoon naa leen ko ci bopp xibaar yi. Ki nga xamante ni moo di Pape Mamadou Seck mi nga xamante ni ni ki démb yoon dal dina koy déglu. Policiers yu sûreté urbaine ñoo amal li ñu mel nag gannaaw bi nga xamante ni si ñoo ngi doon leerlu ci rëccam boobee nga xamante jotoon na ko rëcc ca l'hôpital boobee nag. Lépp nag ñeel ci enquête bi nga xamante ni ñoo ngi ko teg mu jëm ci force spéciale bi ñu leen toppee. Di fàttali nag moom militant Pastef les Patriotes nag dal de faussé ab compagnie jëm ci garde yi nga xamante ni ñoo ko doon garde ni ki guddik 9 fan jàpp 10 fan ci weeru sulet fanaa ñoo xamante ni si ñoo ngi ko doon denc ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec. Moom nag ñu daal di koy gis ni ki dimanche bi ñu weesu foofee ca Daaru Karim ca Mbàkke. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur bi nga xamante ni si moo xëy fësal xibaar yi, moom nag moo ngay nettali anam bi nga xamante ni si moom la daal de rëccee. Moom Pape Mamadou Seck mooy wax rek ba tey ci biir yéenekaay bi, xam ne nag ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ko denc ca l'hôpital boobee dafa nëg rek bo ñi nga xamante ni ñoo koy garder nekk ci seen baraada di ataaya, ca la daal di génn nag laataa muy jëlu taxi jaar ci këram. Ba mu génnee foofee nag la daal di dem rek fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Mbàkke. Kër googee nag lañ ko daal di fekk ci kër benn mara, waaye itam ñu ngi ko fekk ak benn soxna. Moom moomee nag di Pape Mamadou Seck. Gannaaw loolee nag wax na enquêteurs yi nekk ñaaw na bu baax anam bi nga xamante ni si noonu la yenn ci site internet daal di traité boobu information, ndax dañoo jël nataalam dal di koy fësal yoo xamante ni dara mu ci. Loolee tax nag avocat bii di maître Khoureychi Ba ne nag xaatim nañu ab plainte nag te daañu ko jébbal yoon ngir topp ñi nga xamante ni si ñoo wax lépp li nga xamante ni daanaka amul dara ci jàppuk Mamadou Seck moomee di client. Maa ngi leen ko doon juñu itam ci bopp xibaar yi, foofee ca Médina ca diwaanu Ndakaaru, li yéeme yéeme moo fa am, ab tabax boo xamante ni si dal ba dafa dal dee daanu foofee nag nga xamante ni ay ndongo daara ñoo fa doon jàngee, ñaar nag dol cee ñàkk seenu bakkan, am ñu si bëri ñoo xamante ni si jot nañ ci ami gaañu gaañu yu méttee métti. Loolee nag bokk na ci li xibaar yi xam ne nag ci atum 2019 lu ëpp 100 ci ay kër yoo xamante ni daanaka dañoo waaxu woon jëm ci yàqu, ñu recensé woon bu saa si tembe nag kër yooyu ñu nga fa taxaw. Kon nag drame boobee bokk na ci li nga xamante ni daanaka seen woon nañ ko, waaye nag soofantal ko la ñu def ba jéey jooje dal dee am niki démb foofee ca Médina. Wax ci leneen moo di Ahmed Aïdara di xam ne nag moo di le maire de la ville bu Guédiawaye, niki démb nag gannaaw bi nga xamante ni si moo ngi doon amal ab ndaje foofee ca pédiatrie bu Guédiawaye, taskatu xibaar yi nag faree ci banlieue yëpp Ndakaaru bëggoon ko talal micro laaj ko nag ci xew-xew woowee. Gannaaw si nag la lank laata nag ab taskatu xibaar daan ko bàyyi leen ko mu dem. Lu ni mel nag naqari ko lool ba tax nag mu dal dee geesu yëkk leen saaga leen nag ba bëggoon sax nangu benn ci caméra ak micro yi nga xamante ni ñoo nga faree foofee ca groupe E-Media di TV. Loolee nag doon li nga xamante ni naqarlu nañ ko bu baax a baax ñoom kuréel bi ëmb taskatu xibaar ci réewum Sénégal, ba tax nag ñuy xamle nag daanu jël mbir mi nag yóbbu ko ba mbaxana doone benn. Jeexale wàllum tàggat yaram, junjoon naa leen ko, lamb ji sàjji ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 ñu war a taxaw sëgg nag ni ki 7 fan ci weeru août bi ñu dal dee dëgmal. Lamb jooje nag daanaka liñ ci gën a gis rek moo di ñaar ñi ko war a sëgg bëre di Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, seenu taxawaay di seenu forme daanaka ñu bëri nag ŋàññi nañ ko. Balla Gaye 2 nag yéenekaay bi di suñu lamb xëy fësal ko, fësal itam ab laaj wu rëy woo xamante ni ndax Lac de Guiers amul dëgg ci ko moom mi ko doon woo ngir rek ñu ànd liggéey ngir rek gën a waajal boobule combat, ndax na mu gisee Balla Gaye ak na mu taxawee daanaka dalul xel, te combat am ak Gris Bordeaux bi ba moytuwul yuuxu mun na cee jip fañ ko foogewul. Loolee nag di kaddu wala sax ab laaj woo xamante ni si yéenekaay bi di suñu lamb xëy na ko fësal, di àddu rek ci combat boobee war a dox ci diggante Balla Gaye 2 doomu Double Less ji ak Gris Bordeaux Tigre de Fass. Mbokk yi, lii daal la ñu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar, di jaajëfal képp ki nga xamante ni yaa ngi ñu doon may nopp ak tëggat, di leen dig daje ak itam jaajëfal ñi ñu jàppale woon équipe technique bi. Lu mooy loolu itam ëllëg ci beneen jotaay. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.